Salaamaaleykum, salaamaaleykum mbokk yi, yéen ñuy seetaan, ñi ngi béggee bu baax, di ziar bu baax a baax. Tey nag ñi ngi fii ak si nan ci koñu mbër, waaye bu ne koñu mbër, mbër maa tax ñuy wax koñ ba. Kon xam naa lu muy def lu jox mbër rek. Mbër, nuyu naa la.
Maa lay fay, Gorilla.
Boo ma bëggoon wax sa bopp, yow yaay kan?
Avant tout may béggee bu baax a baax seen teewaay fii.
Sa tur.
Waa Média.
Sénégal Média TV, waaw.
Di leen jox seen waajuwaay bu baax a baax a baax. Di wax ni xat na trop, mais bàyyi ngeen lépp tey ñëw. Ànd ko ak man ak samay xarit, samay doomu ndey, samay mag, samay coach, samay lépp tamit aussi.
Ndeysaan.
Waaw, kii Salañ Salañ la bu benn baraak mbooloo.
Ndeysaan.
Nekk écurie benn baraak mbooloo, dëkk benn baraak, mais di liggéey Médina. Siège bi lu si ëpp doole mën naa ne Médina la.
Médina la.
Parce que fi la lépp dooree daal. Waaw. Ñoo ban sant Yàlla na, julli si Yonent bi, di gërëm suñu ñaari waajur. Di gërëm ñu fi teew ñëpp. Waaw, di gërëm sama waa atelier. Di gërëm waa 21 gépp. Góor, jigéen, mag ak ndaw. Di siyaar ñëpp. Di leen jox seen waajuwaay.
Dëgg la. Aca kon yéen a ko déggandoo, kii mooy Salañ Salañ, xale bu am jom la, xale bu am talent la, xale bu gëm li muy def encore boole ci. Kon nag Salañ Salañ dañoo ñëw koñam fekk ko, seet si ko. Dafa am ñoo xam ne ñoom la fi nekkal. Kon lu def lu ñu jàll rek laaj. Léegi xam naa ne ki ma njëkk a jot mooy ki nga xam ne mooy Sal, boo tuddee Salañ Salañ tudd ko, muy Ousseynou Ndiaye. Ousseynou Ndiaye, ñu ngi leen nuyu. Jël.
Waaw Ndiaga, ñu ngi lay fay.
Ma bëggoon a xam loo may wax ci Salañ Salañ.
Waaw, Salañ benn booy la boo xam ne booy bu am talent la. Booy bu opté doon mbëru làmb la. Booy la boo xam ne ay gox yu bari dañ ko yaakaar. Ah, mu départ ci Médina bi nga xam ne fi lay sàkkoo tuure ñaqam, muy liggéeyukaayam. Waaye muy mbëru benn baraag, di mbëru gox.
Di mbëru gox.
Waaw, di yaakaar ci ay côté yu bari nag. Di yaakaar ci Bawol, Saalum ba Ngaay. Foo dem rek Salañ am na fa cër. Muy koo xam ne bu ñu ko gungee, ñaanal ko Yàlla, te moom itam mu bëgg li mu ne. Fu ñu dégg mba waras na ko fa mën a dégg, parce que dayo bi ak taay bi ak talent bi yëpp ngi ci moom.
Ndeysaan.
Ñu leen di sant bu baax, di leen gërëm ci déplacement bi nga def nii.
Dëgg la.
Am na ñoo ko war na mënal. Mais da nga ne dërëm bi gënul gaal gi.
Déedéet.
Waaw, te kuy wàll yaan sa dëkk dafa tëggu.
Dëgg la, waaw.
Boo ñëwee ci biir wuude yi, def fi sa émission. Ah, yow ak si seen bi. Dafay wane ne ah, yow Samba Àllaro, waaw, li nga war def def nga ko.
Ndeysaan.
Ñu ngi lay sant di la gërëm ci acte bu rafet boobu.
Kon nan nga gisee site bu mag bi, Sénégal Média TV?
Waaw, Sénégal Média TV, seen liggéey maa ngi koy suivre ci internet bi. Ndax yow boroomi soppe nga. Mën naa wax ne Gloria Gloria ñëpp la. Depuis Top FM ba léegi.
Waaw.
Gars yi ñu ngi lay suivre ci xaqataay soo ba tey. Ngay koo xam ne média bi, li mu def ñun la ko defal. Muy liggéey ak yow. Waaye li leen ñaanal fépp foo xam ne ñu ngi fay dégg site.
Waaw.
Ñu dégg leen fu ko gën a kawe ci barke yonent bi.
Amin waay.
Yàlla na seen ànd bi dema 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 dem ba jur ay téeméeri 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 site.
Amin waay.
Ba fu nekk ci àddina bi ñu leen fay dégg.
Amin waay.
Am na yaakaar Yàlla.
Kon Waaw, kon joxal ma mag ji. Jox kan, waaw, jox na kenn jël rek. Waaw, joxal ma ko. Waaw, mag ji, nuyu naa la nag tey.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Ndeysaan. Waaw.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax.
Waxal bu baax, loo may wax ci Salañ?
Waaw, kii. Am naa yaakaar ne kuy wax ci moom, Da nga wax ba wax foo xamante ni sax li nga bëgg a wax ci moom dana bëri ba nga xamante doomu aadama bu ko dégg rek dana xam ne jukkoom nga ko wax.
Waaw. Ndeysaan.
Ndax atelier bi ñu ñoo moom ñoo fi bokk nekk.
Dëgg la.
Amut ak kenn xaar ma Yàlla.
Ndeysaan.
Nit la koo xam ne man mii di wax ak moom tey, jox na ma cër boo xamante ni bu ma nekkee Saalum sax da koy wane.
Ndeysaan.
Ndax bu xasee am combat mel na ni ñun ñoo ko moom.
Ndeysaan.
Fuñ mën a dem ak luñ mën a am danañ ko ko indil te Yàlla tax.
Ndeysaan.
Mbër la moo xamante ni mu nga dëkk fële de, waaye mën naa wax ne fii la gën a dëkk.
Fii la gën a dëkk.
Ndax jàmm jum séq ak ñun rek, dañ koy ñaan Yàlla saa su amatee combat rek, Yàlla na ko Yàlla dollil jàmm.
Ndeysaan.
Dolli ko sutura. Lii duuf si nag bi nag xaju si cin.
Xaju ci cin li, waaw.
Ndax am na ñoo xam ne ñu ngi sama gannaaw. Kii buñ naree wax ci moom sax, man sama xol dafa tooy.
Dafa tooy, xam naa.
Ndax lii doon na loo xamante ni maa ngi koy doog a def tey tey.
Ndeysaan, ndeysaan.
Te damay ñaan Yàlla mi dara tawut.
Waaw.
Lépp luñ bëgg rek moo ñu ko gën a xam, waaye ñu ngi koy ñaan.
Ndeysaan.
Lépp luñ bëgg ci Salañ mii, mu duñu koy defal ba mu jël champion bu mag.
Amiin yaa rabbal Amiin.
Ci barke Seexu Tijaan. Barke Salaatu Faatiha. Xam naa li ma ci war a wax.
Waaw, bu kon ma bëggoon rek say kàddu yu mujj, boo koy dolli, lan nga koy gën a dolli ak lan nga koy gën a ñaax ak yooyu?
Waaw, dama bëgg mu gën a yokk entraînement bi.
Entraînement bi.
Ndax dañ ne fas lu mu daw daw daw, teru dañ koy làbbali.
Ci waaw waaw dégg.
Gis naa ci moom yoo xamante ni jarul wax sax si mbooloo nii.
Ndeysaan.
Dañ koy ñaanal Yàlla lafal ko cat. Ndax ku ne ñëpp ne la fàng rek, dañu am li ñuy jeex si yow.
Dëgg la.
Te loolu Yàlla na ko si cat seexlu.
Seexlu, amin.
Barke Seexu Tijaan.
Amin waay.
Barke Salaatu Faate. Maa ngi gërëm nag.
Jërëjëf.
Seen Média TV.
Sénégal Média TV.
Waaw, maa ngi koy gërëm bu baax ndax lii mu def nii dérangement la boo xamante ni, ah, wax dëgg Yàlla amuñ fayam.
Amuñu fayam, waaw.
Ndax bam ñu ko waxee ba léegi, ñu ngi koy xalaat.
Ndeysaan.
Ndax yaakaar naa programme bi démb la woon.
Démb la woon, waaw.
Waaye bu faussé nag après.
Waaw.
Ñëw na tey.
Te ñëw na
tey. Ñu ngi la ñuy gërëm, di la ñuy sant, di la ñuy ñaanal Yàlla ngeen yokk ca kaw.
Jërëjëf, amin amin. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax.
Ablaye Ndiaye laa tudd.
Ablaye Ndiaye.
Ndijaay nag la may wax nag.
Nijaay, ndeysaan.
Ndijaay la may wax, atelier ba atelier bi dañ man Ndijaay la may wax.
Ndeysaan.
Cër boobu mu ma jox nag, Yàlla na ko Yàlla fay.
Amin yaa Aca, joxal ma mag jooju, jërëjëf.
ci barke Cheikhou Tidiane.
Aca, Ablaye Ndiaye, ñu ngi koy jaajëfal baax, kontaan ci moom. Waaw, andi, waaw, grand bi mi ngi lay ziar.
Waaw, ñu ngi lay ziar.
Tey bu ma la bëggoon a laaj loo may wax ci mbër rek.
Waaw, ñu ngi leen ñu nañu yéen waa Sénégal Média TV. Si seen teewaay.
Dëgg la.
Rafet na trop. Kii suñ benn boy la depuis papaam ba léegi moo tax. Du lu ñuy caaxaane.
Ndeysaan.
Acte bu rafet na ngeen def. Ñu ngi leen di gërëm ci seen teewaay bi. Ah, Salañ, lu ma siy wax de, Salañ de benn boy la vraiment. Mais daanaka rue 1 ba rue 45.
Dëgg la.
Am na fi wàll bu mag. Xanaa kay dañuy wax ne Yàlla mooy def benn acte ba nga xam ne ni si doomu aadama.
Ndeysaan.
Doo gaaw a yegg di yenn niveau yi. Waaye gëm na ko te mu ngi koy def. Ah, Yàlla na ko Yàlla jàppale rek.
Amin.
Mu dolli entraînement yi.
Amin waay.
Mën a dem ba siw.
Dëgg la.
Comme mbër yëpp. Yelloo na ko parce que am na talent bi.
Am na talent bi.
Am na talent bi. Waaw, loolu moo doon sama kàddu.
Ndeysaan.
Damaa xaw, xam nga rek man damaa
Non, dëgg la, dëgg la, sa xol daa rafet, joxal ma sa waay. Acca mbokk yi, yéen a ko gisandoo, yéen a ko seetaan. Bu nee diw baax na, dañuy wax ne ba ndax mbokk yaa ko wax. Kii ay mbokkam wax na ne baax na, ñii la fi nekkal ndax ñii ñooy mbokkam. Kon dégg nga li seede yim seede ci moom. Grand bi, nuyu naa la. Ko wax la Serif.
Maa ngi lay fay, Ndiaga.
Waaw Serif, moo wane ko. Waaw Serif.
Di ziar ñëpp rek.
Dëgg la.
Di sant bu baax, di gërëm.
Waaw.
Di leen ziar yéen bu baax.
Ndeysaan.
Ñu si ba tuddati sax Sénégal.
Waaw, Média TV.
Sénégal Média TV, di ziar ñëpp.
Waaw.
Di gërëm bu baax.
Ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla, ñun Salañ amuñ fayam.
Dëgg la.
Ndax Yàlla daf ñu boole ak moom.
Dëgg la.
Ñi muy yëngatu ci wàllum làmb.
Waaw.
Ñun tamit ñu bëgg ko lool. Moom ñi ànd ak moom.
Waaw.
Mu gën ñu coo mun a mu gën ñu koo bëggloo.
Ñu gën la ko bëggloo.
Waaw, wax dëgg Yàlla. Am na foo xamante ni ñu ci làmb, fu ne lañ ciy dem. Wax dëgg Yàlla, ba tëgg naa sax ñaari combat am Saalum gële.
Ndeysaan.
Muy ci turu Mbow Production.
Waaw.
Waaw, kon mbër daal mu ngi noonu, dañ koy ñaanal Yàlla rek.
Amiin.
Yàlla mottali lépp.
Amiin waaw.
Ci barke Alxuraan. Mu yokk entraînement yi rek.
Amiin.
Waaw, xam ne entraînement du fen daal.
Am du fen.
Loolu rek moo ci nekk.
Aca ndeysaan.
Waaw, asalaamaaleykum.
Joxal ma sa waay. Aca mag ji, ñu ngi lay bëgg di la ziar.
Gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, ñu ngi lay dolli ziar bu baax a baax a baax.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Waaw, dañoo bëggoon a xam loo ñuy wax ci mbër.
Waaw, wax ci champion nag.
Xoolal caméra
lool lool lool. Wax ci champion yomb na. Yomb na, yombut ndax man moom maa ko yar.
Yaa ko yar.
Ndax ngemb naa ko ñetti yoon wala ñeenti yoon. Maa ko
Yow de kon li ni wër kon.
Xam naa danaa xam ci moom tuuti.
Loolu bari sax kay.
Mbër mu neex a dimbale la. Amul benn jafe-jafe. Nangu na entraînement, bëgg na bëre. Xam nga nit boo koy dimbale ci dara day fekk mu bëgg ko.
Mu bëgg ko.
Dañu koo gën a bëgg nag.
Waaw.
Làmb rek la bëgg, loo ko wax lu dul làmb intéressé wu.
Ndeysaan.
Te am nañ ci yaakaar lool lool, suñu xel dal na ci lool.
Ndeysaan.
Te ñu ngi gis ci moom loo xam ne ñu ngi ñaan Yàlla.
Waaw.
Loolu ca kanam lay doon incha Allah.
Ca kanam, waaw.
Te danañ fi ñëwaat beneen yoon.
Waaw.
Mu am neneen nu mu demee.
Moom it neneen nu mu demee du nii.
Incha Allah. Champion la, champion la.
Champion la.
Waaw, gannaaw loolu.
Ah.
Pour ma wax ci moom, daanaka du ma wax lu bari sax ci moom nag, tuuti laay wax ci moom rek.
Ndeysaan, waaw.
Mbër mu am qualité la. Mbër mu mën a bëre la.
Ku mën a bëre.
Mbër mu mën a bëre. Mbër mu mën a bëre, champion la. Champion la. Ku bëgg nit la, ku ami nit la nag.
Waaw.
Parce que Salañ boo koy calculé Salañ.
Waaw.
Yow boo doon laajte Salañ fan la dëkk, duñ la ko wax.
Duñ la ko wax, waaw.
Duñ ne la Saalum la dëkk, duñ ne la Ngaay la dëkk, duñ ne la Bawol la dëkk, duñ ne la Yëmbal la dëkk, duñ ne la Medina la dëkk.
Duñ ne la Medina.
Ñëpp ko moom, ñëpp koy xëccoo daal.
Waaw, loolu dëgg la.
Champion la, ñu ngi koy ñaanal Yàlla.
Amiin.
Yàlla lafal ko cat.
Amin, amin.
Ñu jékki ba toog fii di ko féetee roi bi.
Amin, amin.
Yàlla mën na ko, te am nañ ci yaakaar bu baax a baax a baax.
Amin kon, amin waay.
Yàlla na ko Yàlla def. Gannaaw bu loolu passé, ñu gàttal.
Waaw.
Sénégal Média TV. Boo njëkkee def lu rëy, dañ laa war a njëkk a fay lu rëy.
Dëgg la.
Def ngeen lu rëy rëy rëy. Ñun nag fonk nañ lool lool li ngeen def.
Dëgg la.
Yàlla moo leen di fay.
Waaw.
Bu baax a baax a baax. Jàpp nañ leen te dootu leen bàyyi.
Ndeysaan.
Jàpp bàyyi nag bokkul ci wàllu góor. Te jàpp nañ leen, dootu leen bàyyi.
Ndeysaan.
Di leen ñaanal Yàlla.
Fa ngeen bëgg a yegg yéen a fa xam.
Amin, amin.
Yéen a xam lu ngeen bëgg.
Amin, waaw.
Yàlla mi dara teewul, Yàlla na leen ko defal.
Amin, amin.
Ñu gàttal rek, waaye nag champion ngeen di waxal. Ngeen xam bu baax a baax.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Jërëjëf.
Aca, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, di kontaan ci moom, bég ci moom lool. Waaw, kii Papa Diop, Papa Diop ah. Aca waaw, Papa Diop, ñu ngi lay nuyu. Papa Diop moom it xam naa da ngaa bokk ci Salañ. Ñu ngi lay nuyu bu baax.
Bon, ginnaaw bu ma leen nuyoo yéen ñëpp.
Waaw.
Maa ngi rafetlu seen ñëw fii yéen Sénégal Média ndax.
TV.
Jot Sénégal TV.
Média TV.
Ndax jot yombul.
Jot yombul.
Waaw, te def ngeen effort bi ba ñëw fii.
Ndeysaan.
Léegi nag Salañ moom bu ñuy wax ci moom, duñ fi jóg.
Ndeysaan.
Parce que comme olof nee na, buñ nee diw baax na, dañ naan ndax mbokk yee nga wax.
Dëgg la.
Te daanaka dëkkandoo bu yàgg mbokk la.
Mbokk la.
Kon sunu mbokk la.
Dëgg la.
Te dañu xam ci moom ay qualité yoo xamante ne si ginnaaw bëre.
Waaw.
Dafa nekk nit koo xam ne nit ku baax la. Nit ku woyof la. Nit ku disponible.
Ndeysaan.
Lépp lu mu loo soxla, fekk ko muy liggéey sax, boo ko nee Salañ li laa bëgg, day bàyyi liggéeyam daw def wutal la ko.
Waaw, waaw.
Te loolu yombul.
Loolu yombul.
Munoon na ni man mbër laa, am naa fu ma toll, kon man kenn du ma yab, mais jëfeewul loolu.
Ndeysaan.
Man personnellement dama ko sonal. Man lu ne laa koy wax.
Ndeysaan.
Lu ne laa koy wax. Lu ma koy soññ nag mooy, ragalul entraînement.
Dëgg la.
Ku bëgg entraînement la, mais na ko gën a yokk. Parce que ñun dafa am foo xamante ne si foofu lañ koy séntu.
Dëgg la.
Man personnellement lu baaxam dama ko gis de. Lu bonam rek laay jéem a xool di ko naan lii nga def baaxul. Ndax lan loolu yëpp pour junj yokk la.
Ngir yokk la.
Dama koy yokk ndax mu gën a def effort. Buñ doon toog fii nag di wax ci moom, mun fii ba ngoon mun nañ toog di wax ci moom. Ñun ñoo dëkk fii.
Dëgg la.
Te lu xamuluñ ko lu bon, gisuñu ko muy def lu bon. Bëre lañ ko xamee, waxtaan ak waxtaanu bëre la, lépp ak kaf fooree jeex na.
Waaw.
Waaw, kon ñun kàddu yi mënul, dañ ko mën a gàttal daal, ndax buñ ko doon wax ci moom rek fii Waaw, du jeex.
Du jeex daal. Aca waaw, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di kontaan ci yow, bëgg ci yow loolu. Waaw. Xam naa kii, waaw, ndeysaan.
Bay bay.
Am na jigéenam boo xam ne tamit xam naa du ñàkk dem ñi laaj ko. Waaw. Mama, mama ñi jëlal ma mama moom, mama ñi ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi leen di fay.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax.
Tey xam naa boo ñuy wax ci Salañ sa doom rek, loo ñuy wax ci moom?
Ah, Salañ moom su ma naree wax ci moom tey du ma jóg fii.
Ndeysaan, déggal.
Ndaxte dafa nekk sama doom ju baax la.
Ndeysaan.
Ku ma yëg la.
Ku la yëg la.
Te ku ma sopp la. Te man dama ko teg foo xamante ne kenn mënu ko fa wàcce si suuf.
Ndeysaan.
Salañ bëreem buy bëree sax du ma bëgg a teel a xam ban jour lay bëree, ndax dama yenu affaire bi ba nga xam ne daf may jàpp. Salañ, yal na la Yàlla defal jàmm.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Ku yaru nga.
Ndeysaan.
Ku mun a kaf nga. Ku mun a ree nga. Salañ boo amee combat man du ma am jàmm.
Ndeysaan.
Jaral na ma lépp, jaral na ma lépp. Su ma amoon aduna li ci bi Salañ, bés boo amee combat man dinaa ko ci def.
Ndeysaan.
Ndax baax gi mu baax ak oyof gi mu oyof. Boo oyofee rek léppay baax.
Ndeysaan.
Te borom karaw bu ñuul ñàkkul dara.
Ñàkkul dara.
Kalañ, Salañ ci kanam ci lu baax.
Ndeysaan.
Te ndam rek ngay am incha Allah.
Soob Yàlla, amiin.
Ndaw nga.
Amiin. Mais boo ko doon gën a dénk tey, loo koy gën a dénk, di ko gën a ñaax ak yooyu?
Dama koy ñaax na gën a fonk entraînement bu baax a baax.
Waaw.
Xale la. Te day dem.
Waaw.
Te mu gën a fonk tamit ñi nekk ci ginnaawam. Nu mu leen fonk na leen gën a fonk. Bu dee commencé na benn, ñaar, ñett, na mel ni deful dara.
Ndeysaan.
Continuer rek.
Waaw.
Entraînement yi moom jàppal ba mu dëgër.
Ndeysaan.
Dégg nga, xale nga te da ngay dem incha Allah.
Aca waaw.
Waaw.
Aca jërëjëf. Aca waaw, waaw. Tàccu leen ko, waaw. Ndeysaan. Loolu am na solo, mooy wàccal. Loolu am na, kaay toog nii, toog, toog, toog. Aca waaw, léegi mbokk yi yéen a ko déggandoo, loolu am na solo trop. Bu nee diw baax na, ndax ñu ne ndax mbokk yaa ko wax, loolu am na solo trop. Dégg nga li ay magam ak ay grand am ak ay nijaayam ak ay yaayam, dégg nga leen seede ci moom, loolu am na solo. Mag ji, nuyu naa la baax a baax.
Góor Yàlla, siyaar nañ la.
Baa yaa ngi am jàmm?
Sant sëriñ bi.
Loo ñuy wax ci champion?
Ah, tey nag invité ngeen ku jara invité.
Ndeysaan.
Barki Seexul Xaddim. Bu ñu génnee cadre làmb sax.
Dëgg la.
Nitu àjjana la.
Ci.
Wóor na borom sikóor yi.
Warawal.
Ndax jëmm ji ñëw na si koñ bi.
Dëgg la.
Man pour man Salañ fii la dëkk.
Ndeysaan.
Jëmm ji. Bàyyi télé bi sax mënu ma si wax.
Yaa ngi wax lu garaaw na. Na xool, waaw.
Barki Seex Ahmadou Kara Mbacké noonu bi ma yàgg.
Yëg-yëg ngay Rawal.
Jëmm ji dafa baax bu mu ëpp.
Ndeysaan.
Gis nga fi muy visé. Dina ko romb.
Ndeysaan.
Te Yàlla na ko Yàlla may wér.
Amin.
Ak kàttan.
Amin yaa rabbal.
Ak fekkee.
Ndeysaan.
Li muy yóot dina ko jot. Ñun ñoo dëkk si koñ bi. Salañ nit ku baax la. Nit ku yaatu la.
Ndeysaan.
Musuma gis meram.
Ndeysaan.
Salañ li tout tànk yi dañ koy utiliser.
Ndeysaan.
Comme ndox. Day foow ak ñun, day kaf ak ñun, day réew ak ñun. Kon dama koy ñaanal. Yàlla na ko Yàlla jàppale.
Amiin yaa rabbal.
Mu gën a góorgóorlu. Xam ne yoon bi nag dafa bëri xaaxaan.
Waaw, waaw.
Waaye R+4 yeeg oto yi kenn moomu ko. Du pour mala, pour nit la.
Pour nit la.
Te dina ko am.
Incha Allah.
Wóor na borom sikóor yi.
Rawal rawal.
Kon Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Daa jëfati jóg.
Ndeysaan, mais boo ko doon gën a ñaax di ko gën a dénk, loo koy dénk?
Li ma koy dénk. Sport dafa doon loo xam ne dafa secret.
Dëgg la.
Sport dafa doon loo xamante ne dafa laaj ngëm.
Gëm.
Ak courage.
Courage.
Ndax dafa fiir. Sport bokkul ak dara. Maanaam li ma koy dénk mooy mbiru caaxaan bu mu si dox.
Bu mu ci dugg.
Na fonk sport am. Tey teel a tëdd. Te respecté nit, te du ma ne ko respecté nit ndax mi ngi si jëmmam.
Ndeysaan.
Loolu rek laa koy ñaan.
Ndeysaan.
Te mu fonk waajur yi.
Ndeysaan.
Loolu rek laa koy ñaan.
Acca waaw. Kontaan nañ ci yow.
Jërëjëf.
Di la jaajëfal bu baax a baax.
Seen télé bi nag.
Sénégal Média TV.
Sénégal Média, Yàlla na ko Yàlla def si kanam a kanam.
Amiin yaa rabbi.
Mu doon télé bi ñuy dégg. Ba champion bi di ko diriger.
Di ko diriger. Acca tàccu leen ko. Ah ndeysaan, acca waaw, loolu am na solo. Ndeysaan, mbër. Mbër léegi ñu ñëwaat. Mbër léegi ñu ñëwaat. Dégg nga li say mbokk di wax. Say àndandoo wax ko, say nijaay wax ko, say ay yaay wax ko, say grand frère wax ko tamit. Mais mbër, wax jooju ñuy wax ci yow te dox nañ nag ci mbedd mi de, dem nañ say ay am na ñun dem de, am na lu wax ci yow, xañ na boo ko seetaanee da nga ko gis. Mais nan nga gisee lii ñu la wax ni noo koy dundee maanaam?
Non, dund bu doy waar.
Ndeysaan.
Ndax nit moom, rawatina góor.
Waaw.
Boo ko jamee rek desetul dara.
Ndeysaan.
Te ñun ay góor lan quoi. Ñun xamuñu xam nit si 15 rey ko si 30.
Ndeysaan.
Te ñun dañ di maam lu gaa yi wax rek moo nekk.
Ndeysaan.
Ndax Salañ kenn mënu wax fii la dëkk.
Dëgg la.
Billaahi, mais lépp nag ñoom la.
Ndeysaan.
Parce que ku lay soññ naan la entraîner.
Waaw.
Ku lay soññ naan la xoolal nooy waxee ak ay doomi aadama.
Waaw.
Ku lay soññ aussi naan la bul noonoo kenn.
Waaw.
Kooku dalaa bëgg.
Ndeysaan.
Te kenn ku la bëgg jar na daw ba dee ndax fukki yi la bañ.
Ndeysaan.
Man ñii laa am.
Waaw.
Man aw ma ay maalu gàkku, aw ma keneen.
Ndeysaan.
Man xooluma ñeneen.
Ndeysaan.
Man ñii laa am, ñii toog nii.
Ndeysaan.
Seen i 10 dërëm ak seen i 5 dërëm moo ma gënal ay millions, ay millions ministre.
Ndeysaan, wax nga wax ju garaaw.
Parce que man ñoruma.
Ndeysaan.
Alal gi jiitalu ma ko.
Déedéet.
Succès bi moo ma gënal alal ji.
Waaw.
Parce que dafa am fu ma tegloo sama bët. Te dama faa war a yegg. Te ñi ngi ñaan ñu ngi ci contrat. Ñi ñaan ñu gaaw aji combat boobu noonu. Ñu daan ko seeri leneen. Loolu mooy sama gëm-gëm.
Ndeysaan.
Di sama mission.
Acca waaw, loolu am na solo. Dégg nga li mu wax, ñii laa am, ñii laa gëm, ñii seeni fukk moo ma gënal ay milliards yi ñeneen. Kon loolu am na solo trop parce que da nga di gor rek, loolu dafa am loo xam ne gor moo ko mën a xam. Kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di la gën a encouragé nag, di la ñaax bu baax a baax. Dégg nga say mbokk ni la ko waxee, kon gën a la góorgóorlu, boo doon def juróom gën koo yokk, yokk ko 10. Instant yi Salañ yaa ngi ci contrat.
Waaw, maa ngi ci contrat, waaw.
Nan nga gisee làmb tey fi mu toll nii? Làmb ku di mbër mu ndaw war ngaa tiit.
Loolu lu wér a wér nga wax. Ndax làmb tey am na fu mu toll. Te toll boobu noonu mu toll. Ñun mbëri ndaw yi ñoo si xala gaañu. Te tey jii nii boo nee mbër rek ñu si kaw taxul ñuy wax.
Déedéet.
Parce que yegg nañ fu nu war a yegg.
Waaw.
Mais ñun ñi nga xamante ni 10 dërëmu nit yeeg 20 nit ñi.
Waaw.
Ñoo ñuy tax a yegg fa nga jëm. Ñun ci ñun lay métti quoi.
Ndeysaan.
Parce que maa ngi ci contrat. Far Yàlla dogal ñu war a bëre le 5 avril.
Le 5 avril.
Ci combat Siteu Papa Sow spécial bi maa koy bëre. Maa ngi Tapha Tine bu écrit kaay baax.
Kaay baax.
Waaw. Affaire bi ñëw demee nii, ñu koy sant Yàlla nag. Di ñaan lii nii gaaw fi jóge. Ba ñu dellu ñëpp seeni sago.
Waaw.
Barke yonent bi.
Amin waay. Mais lu ma bëggoon a xam tamit, dinaa deltuwaat ginnaaw rek laajaat Salañ li ma bëggoon a xam. Salañ, ñaata combat nga bëri ci arène bi?
Salañ, bu fekkee combat bëre dóor la ñuy wax moom, lu ci bëre bëri na.
Bëri na, waaw.
Waaw, parce que Ousseynou Ndiaye yóbbu na ma fu ne si Diourbel.
Ndeysaan.
May ñàkkante te boobu bëre dóor rek a fa am. Mais bu dee ci biir arène bi fii nii ñuy woowee arène Dakar, Trois combats laa fi def.
waaw.
Waaw.
Trois combats.
Deux victoires, deux défaites.
Deux victoires.
Benn victoire, deux défaites.
Waaw, deux défaites. Aca kon defe naa ne loolu am na solo trop. Mais Salañ tamit aussi tamit lu ma bëggoon a xam, nan ngay dundee ci rawatina uudi yi nga nekk, say xam nga sa gaay yeeg yooyu, te xam nga nekk ci métier mi dafa xaw a fiir ah.
Waaw, loolu moom dëgg la, nekk ci métier mi boole ko entraînement bi métti na méttiwul. Ndax boo xalaatee ni métier mi métier la, entraînement bi tamit moo lay yeggale ëllëg fa nga jëm. Du métti quoi.
Du métti.
Waaw, parce que gars yi li tax aw ma seen fay, mën naa toog sax bañ a dem entraînement sax, kenn ñëw ni ma di nga dem par force.
Ñu ñëw
doo ko mën a sañ a bañ parce que di nga dem. Parce que ñoom ñoo tax ngay rey sa bopp.
Ndeysaan.
Waaw, te yaakaar naa bëgg guñ la bëgg ak xër gu ñuy xër ci yow Ñoo tax ñu naan ma demal, te léeg-léeg sax ma fipp ni du ma dem. Xaw a ñàngalante ak ñoom. Mais de xam nga kii sax Ousseynou sax léeg-léeg mu mere ma. Léeg-léeg ñu bàyyante ay fan.
Ndeysaan.
Même ngaar yi tamit noonu.
Ndeysaan.
Xam nga Serif noonu. Alaaji Ayda imam sama niyaay.
Yenn saa
ñoom aadi. Beneen saa ñu sànni ma xeer. Mbër du dara. Doo tus. Xam nga nga xaw a ñàngal. Mais lépp rek c'est la famille.
Ndeysaan.
Quoi.
Waaw.
Waaw, moo waral loolu noonu yëpp. Waaw, mais ñu ngi ci kawam daal.
Ñu ngi ci kawam. Kam ka Salañ da nga nekk ci combat, am na yoo xam ne duñ la ko mën a laaj, waaye tamit fi mu ne foo toll ci entraînement yi?
Non, ñu ngi ci kawam. Parce que instant yi nii buñ doon def juróom ñu ngi def ñaar. Wala buñ doon def juróom ñu ngi def ñett.
Kon lu ma bëggoon a xam mooy Salañ ñaata séance lay def ci suur bi?
Instant bi deux séances rek.
Deux séances rek.
Deux séances rek, waaw. Waaw.
Ba saison bi xam naa démarré war xam naa instant
Waaw, bu démarré parce que am nañ ay coach ku mel ni tey Père Faye.
Père Faye.
Alaaji Giré Taala. Coach Matar. Xam nga. Ak coach Diatta. Ñoom nan koy bàyyi seen loxo parce que ñoom ñoo naan lii ngay def.
Ñoom waaw.
Ñu def loolu.
Ndeysaan.
Nga bàyyi lii ñu bàyyi ko.
Waaw. Li ma bëggoon a xam, Salañ am na soxna?
Waaw, am na soxna, waaw. Am na soxna.
Salañ am nay doom ba?
Waaw, am na benn doom.
Ah.
Waaw.
Salañ ba amul gel?
Ah non, amu moom.
Ah non.
Loolu moom sañu ma ko instant yi.
Ah, sañoo ko.
Mais bëgg naa yeneen i soxna nag.
Ah, yeneen i yeneen i yeneen i. Mais Salañ ba madame du la mere yow tamit nag?
Non, du ma mere parce que xam na ni moom. Àdduna ak loolu ñoo ànd. Tey jii nii bu ku baax rek bëgg rak.
Waaw, loolu dëgg la.
Waaw, am naa yaqin na bëgg na rak quoi.
Bëgg na rak quoi.
Waaw.
Ah. Ndeysaan, xam nga mbër mu ndaw dafa xaw a métti parce que mbër nag moom xam nga ñàkkut xale yi di la dara ak yooyu.
Waaw, loolu mënul ñàkk. Mais nit melul na muy waxee la ñuy wax, na muy doxee la mel.
La mel, waaw.
Voilà, man boo ma gisee ak nit ñi da nga yaakaar ni maa ngi doxaan ku ne si àdduna.
Ndeysaan.
Parce que fu ma romb ma gisee jigéen damay taxaw parce que ñoom it dañ may béggee di dagg seen i ticket yi seer ndax man boo gisee ma taxaw ak ñoom sax mën nga jàpp leneen fekk ne demul noonu. Sama relation ak ñoom ñoo toll foofu.
Ñoo toll foofu.
Mais foofu la yem. Waaw.
Ndeysaan.
Noonu la demee quoi.
Aïcha, waaw, noonu la demee. Xam naa ne instant bi fi mu toll nii bu ñu yeboo rek demaat ci Ousseynou Ndiaye am yéen ko laajaat tuuti ndax xam naa ne yaa ngi Ousseynou Ndiaye xamante ngeen xamante boo xam ne tey moom mooy loolu. Ousseynou. Tey boo ma doon gën a li sa waay te xam naa ne sa waay kombaam yu bari yaa ngi moom koy ànd. Gis naa ni nga mel ci moom. Moom it loo koy gën a ñaaxul gën koo doole lu bari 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 ndax xel tamit dafa am loo xam ne tamit xel du doy. Te mbër mu ndaw gis nga li war ci moom ak yooyu yëpp.
Waaw, li ma koy gën a ñaaxe bari na ci lu gaa yi wax. Xanaa ma gën leen a ñeme li ma war a wax rek.
Waaw.
Mooy sens bi. Ndax du ma ne am naa ci moom lu kenn amul. Du ma ne sañ naa ci moom lu kenn sañul.
Dëgg la.
Waaye ñeme naa ci moom lu ñu bari ñemewut a wax. Wax na dëgg, yenn saa yi ñu bàyyante. Damay toog ay yées noonoo ko te leen rek laa koy noonoo. Muy mu jàdd ci mbooy gi li nga xam ne bokkut ak làmb.
Bokkut ak làmb.
Te mbër bu nekkee ci quartier. Di wuyoo mbër.
Di wuyoo mbër.
Mu dem angal ba angal benn mbër ne fi.
Dëgg la.
Bu jógee ñëpp na jóg na. Bàyyi meer bàyyi wula, paa bàyyi wula, kenn bàyyi wula.
Ndeysaan.
Dama koy wax ne ko koñ bi dañ la mbaa yàlla.
Dañ la mbaa yàlla.
Mbaa yàlla mooy lu waay def Salañ neex. Lu Salañ def waay neex na.
Neex na ko, waaw.
Waaw, mel na man rek ma Salañ rek lay dégg ci Sénégal ku may saaga ndey mel na moom. Ku may saaga daw songu ma dóor mel na moom rek moo ko ñemee, keneen ñemewu ko. Ba tax na lu ma ko bëgg a wax rek wax ko ko. Su ma demee ba amatuma ci moom sañ-sañ boobu rek. Ma xam ne yaa quelque chose.
Ndeysaan.
Mooy lépp lu méngoowut ak làmb. Bàyyi ko ndax làmb ñetti xaaj la.
Ñetti xaaj.
Waaw, dugg nga ci sa ñaareelu xaaj. Ba yaa ngi ca cat la, benn xaaj la des ci làmb.
Ndeysaan.
Nga réussir ko dem, nga échec ko da ngay toog. Kon li gars yi raay fii yëpp waxtaane ko.
Waaw.
Muy am nañ ci yow yaakaar. Na nga fexe ba ëpp ñu yaakaar ci sa bopp.
Dëgg la.
Loolu laa lay wax dans les muy neex. Waaye saa bu naqaree moo cay des, ñun dañuy deltu gannaaw.
Dëgg la.
Ndax nag attention. Mën nañu muñ neex muñ naqari, waaye mënuñoo dëkk ci muñ naqari.
Dëgg la.
Li ci sa kanam xam nga ko, yaa ngi jëm ci combat royal bu am solo.
Waaw.
Ñu ne ah yow kat fi mu toll nii. Combat bi ci la sa lépp nekk.
Ci la sa lépp nekk.
Yàlla noppi na.
Dëgg la.
Lu jiitu nga jël combat bi.
Ndeysaan.
Waaye ñuy ñaan yàlla. Waaye di la ñaan. Fi làmb war a tege te cëru làmb yelloo ko.
Waaw.
Nga jël cër bi teg ko fa. Ñu ñëw fekk si la ci.
Ndeysaan.
Ren képp ku ne doon kenn ku ne amateur làmb di làmbaloog.
Waaw.
Doon nga xalaat ren grand contre petit, ñu bañ a xool faayi booy yi waaye ñu jox leen sens. Déwén ñu am yeneen cadre yu dugg ci làmb.
Ndeysaan.
Waaye bu fekkee Balla Gaye daal la ci jël waa ji. Gris Bordeaux ñuy bisaat combat pas la ñuy bëre.
Combat pas.
Ku ci daanu du tee nga mën a jël booy yi.
Ku ci daan du tee nga jël booy.
Dëgg la.
Kon combat boobu moom ne wax dëgg Yàlla loolu laa ci xam.
Dëgg Doy na waar. Acca kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di kontaan ci yow loolu.
Jërëjëf, ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax.
Acca waaw.
Gloria di sant
site bi Sénégal Média TV.
Sénégal Média TV.
Waaw.
Di leen ñaanal comme ni ñu ko doon waxee rek.
Waaw.
Waaw, ndax ku def lu rëy am lu rëy, ni ko grand ngaar yi waxee. Li ngeen def nii rëy na ci ñun te xeebuñu ko.
Déedéet.
Insha Allahu rabbi, képp koo xam ne day béggee Salañ, dinay béggee Sénégal Média TV.
Waaw.
Di ñuy seetaan seen ay programme. De lu rëy li da ngeen ko deful départ rek. Mais ba ngeen jëlee Gloria liggéey ak moom rek, ngeen def lu rëy.
Dëgg la.
Ndax wax dëgg Yàlla am ku fekk cordonnier bu toog, nga gis ci moom talent bu mel ni bi Gloria nekk, nga woo ko ci liggéey bu mel nii.
Waaw.
Woo nga ñu te incha Allah pare nañ pour ànd ak yéen ba jusqu'à bout.
Incha Allah rabbi.
Ñu ngi leen di sant di leen gërëm bu baax.
Acca ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Waa Salañ.
Waaw.
Dégg nga li sa waay wax, Ousseynou? Ah, li mu wax am na solo tamit, noo koy dundee?
Sa waay làmbaloog la.
Ah, waaw.
Saa léeg-léeg ma tooñ ko sax.
Ndaanaan ndaanaan la.
Xam nga naan ko ay bégaay. Mais moom kenn du moom.
Kenn du moom.
Moom danoo ànd ba ni ndaw quoi.
Waaw.
Ñu boole ñu. Ba ñuy xale.
Ndeysaan.
Waaw. Boole ñu.
Ndeysaan.
Mais booba léegi ñaawlu si dara.
Ndeysaan.
Mais Gloria, loo si mënta dégg mooy làmb dama si am cër.
Ndeysaan.
Cër ma si am dama koy jëli.
Da nga koy jëli.
Nit mënu ma ko teree jëli si kàttanu Yàlla.
Waaw waaw.
Gëm naa ko.
Waaw.
Am naa fit bi. Am naa doole ji. Am naa fayda ji.
Ndeysaan.
Te samay kës ñu ngi may teg si yoon. Incha Allah rabi. Luñ ci jooyoon danañ ko rey.
Acca tàccu leen loolu waay. Acca waaw, mbër mbër mbër, loolu am na solo.
Parce que benn affaire dafa am. Ku wal mburu rek tudd dëkk.
Cey.
May sant waa Missirah Waalo.
Cey, waaw waaw.
Kër Maali Ramata. Daga Bëli. Sancamba.
Waaw.
Cubeen.
Waaw.
Kër Yoro.
Waaw.
Kër ma Samba. Tayba.
Waaw.
Waa Waaq. Waa Tawa. Di leen bëgg bu baax a baax.
Ndeysaan.
Ñooñ tey ñoo tax Salañ di doon lu mu doon. Di sant waa Ngaay, rawatina dëkk bi ñuy wax Xandan.
Ndeysaan.
Ak waa Ngaay gépp. Waaw, bàyyiwuma kenn, waa Touba.
Waaw.
Di leen bëggee.
Waaw.
Lamb ji nii, ci laay joxe ñëpp le rendez-vous.
Ndeysaan.
Incha Allah rek bu ñu dikkee, danañ gis lu leen doy. Danañ tus tus mu neex, jàpp ko daan ko. Moom Tapha Tine lu mu entraîné doyul.
Ah. Acca mbokk yi, yéen a ko déggandoo. Xam naa yow tamit nga def kàddu gu mujj rek, ñi nga nekkal nga sant leen, gërëm leen, ak sant tamit ñi lay jàppale, ñi lay jàppale ci uude gi tamit, ñeneen ak ñeneen.
Waaw, xam nga jàppale bi dafa bëreegul.
Dafa bëreegul, waaw, baax na.
Dañuy am combat day métti lool ndax kaar yi ñuy jël dafa métti.
Yàlla baax na, waaw.
Te amuñu kenn ku ñuy jëndal bee.
Dëgg la.
Te ñun ñuy jaay matériel rek lan am.
Ñuy jaay matériel kese.
Ñuy jaay matériel lan am, mi ude yi.
Waaw.
Mi jaaykati matériel yi. Te tey jii nii bëgg naa ñu jàppale Salañ bu baax.
Waaw.
Ndax Salañ benn doom la boo xam si ude yi tey. Bu jugee ñëppay jug. Kon tey jii nii te ba pare mu bëlbatiku nekk si ude gi di jënd seen matériel yi.
Dëgg la.
Su ñu amee combat bi bëgg naa ñu teg si seen loxo bu baax a baax a baax a baax.
Teg seen loxo.
Parce que combat bu ñu ñor la. Bis bu rëy lañ jëm. Te bis bu rëy nag, lu rëy rek moo koy faj.
Dëgg la.
Te incha Allah dama si bëgg a def lu rëy.
Ndeysaan.
Waaw, ku ñuy jàppale nag muy Youssou Sama.
Youssou Sama.
Di sama papa, di sama mag.
Ndeysaan.
Di sama xarit. Awma keneen ku dul moom. Youssou mooy jël avance, mooy def lépp.
Waaw.
Mooy jël combat léegi léegi pare ni ma jël naa combat, mënu ma si dara parce que Youssou mooy lépp.
Mënoo ci Mooy lépp.
Waaw, suñ paree nag ñu ñëw si ñeneen ñi.
Ci ñeneen ñi.
Ku mel ni Jabel Thiam magasin mi.
Jabel, waaw.
Ku mel ni Papa Diop mu toogoon fii léegi di wax.
Waaw.
Xam nga ku mel ni ñii ñii. Kese ñoom kenn ku si nekk lu mu dee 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 di nga jënd bee jënd tiset.
Ndeysaan.
Xool ma si pet ni ma mbër am.
Ndeysaan.
Parce que xam nañ tolluwaayu làmb.
Waaw.
Dafa métti.
Dafa métti.
Te mbër mu ndaw lu nekk lay daj ci àdduna ngir bañ nit ñi di ko ŋàññi wala dara. Noonu la demee. May sant sama yaay Codé Mbow bu baax a baax.
Ndeysaan, waaw, ndeysaan.
Parce que moom daf ma teete.
Da la teete.
Daf ma teete ba may xale ba léegi tamit. Di sant sama yaay Aminata Kumba bu baax a baax.
Aminata Kumba, waaw.
Parce que moom mi ngi ci restaurant, xam naa dafa amul jot.
Dafa amul jot, waaw.
Ndax heure yu jaay jot na.
Waaw.
Di sant sama yaay Garmi mu toogoon fii nii.
Ndeysaan, waaw.
Parce que damay bëri ji fii nii mbapat Roog Mbala mu yenn ay potom di daw.
Ndeysaan.
Roog Mbala ba muy def jubilé.
Waaw waaw waaw.
Maa bëri grand combat.
Waaw waaw.
Mu yenn ay potom di daw, ma xool ko, ba ma xoolee man sama yaram dafa daw.
Ndeysaan.
Parce que am na yenn yoo xam sax mën na daaneel mbër.
Ndeysaan.
Ndax fu mu toll ci man maa ngi koy bëggee bu baax di ko ñaanal.
Ndeysaan.
Mu yeggale.
Amiin amiin.
Di ñaanal waa koñ bi.
Waa koñ bi.
Aw ma seen fay.
Ndeysaan.
Kër gu ma neex dugg. Fi mu toll ma neexee léegi ma dugg si benn kër fii wala ma dugg fee.
Ndeysaan.
Ñoom mère Sena bàyyiwuma kenn. Waaw, di sant nag sama pap bu ma nekkal mii, sama pap Seex.
Ndeysaan.
Ak sama ñaari tante yi. Daaro Yaasin. Sama bàjjen Asu Njaay xayta. Xam nga Fathiam mère Bousso. Xam nga di nuyu soxna si ami bu baax. Di nuyu samay soxna grand.
Ay Aram Thiam. Bàcc Saw. Bàcc tamit di si jàpp bu baax.
Di jàpp, waaw.
Parce que moom ñooy ànd. Sama mag la ba pare ñuy ànd. Mu siy jàpp bu baax a baax a baax. Di sant sama waa famille. Di jël nuyoo bi teg ko ci loxoy Grand Mbaye. Mu séddale ma ko famille bi yëpp.
Famille bi yëpp.
Ku si mel ni Modou, ñoom Pape Sow, ñoom Abdou Mbow, ñoom Grand Mbaye.
Waaw.
Pape Modou Habib. Xam nga Bapa Ndiak. Mi ngi noonu. Góor Yàlla, loolu mën na dégg. Sama xol sedd na trop.
Ndeysaan, dëgg la.
Parce que tey bett nga ma noo xamante ni. Kontaan naa trop, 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 trop.
Waaw.
May sant ku si mel ni ñoom Modou Fall.
Modou Fall, waaw.
Modou Fall, Pepe, Pay Pay, Aline Fall.
Waaw, waaw, waaw.
Xam nga Mara Bali, sama waa convoi bi.
Waaw.
Su ma jugee fii leen may fekk si, fii la ñuy dawale moto ñëw Yëmbal.
Ndeysaan, ñëw Yëmbal, waaw.
Suñ ñëwee Yëmbal, yëngal ko ba mu yëngu, ñu dem stade.
Ndeysaan.
Suñ ñëwee stade, ñu def lu ñu war a def.
Waaw.
Lu ñu Yàlla may ñu jël.
Lu ñu Yàlla may ñu jël.
Waaw, di leen sant ñoom bu baax. Bàyyiwuma kenn daal si gàttal.
Kenn, waaw, ndeysaan.
Waa Diourbel, bàyyiwuma kenn.
Waaw.
Waaw, fu Ousseynou dëkk ak fu di gërëm sama benn doom nday boo xam nekku fi.
Ndeysaan.
Seet Caam.
Seen Caam.
Nga seet nga xamante ni lu ne jaral naa ko lu ne si àdduna.
Ndeysaan.
Waaw, di sant imam tamit daa génn. Ñu ngi koy bëgge moom bëree bëree bëri.
Waaw.
Di nuyu waa Média TV bu baax a baax a baax.
Sénégal Média TV.
Di leen wax ni leen ci kaw si kanam, incha Allah rabbi, bu neexee suñu borom.
Ndeysaan.
Waaw, sama xol sedd na trop, trop, trop.
Nee na waa Salañ, ndax bu ma bëggoon sa kàddu gu mujj googu, sant bee gërëm bi, ndax mën nga ma ko waxal ci français? Dafa am mbër yu bëri ñoo xam ne jànguñu de. Waaw, taxaleel ma ko rek.
Je le remercie.
Oui, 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 oui.
C'est la route là, tout le monde, personne.
Oui, oui.
Les maisons. Je le remercierai beaucoup. Parce que, ah oui, je te toujours,
May leen ñu, waaw, c'est le remercier, oui.
Toujours c'est le remercier.
Waaw.
Toujours c'est le Salañ, il fait sonal beaucoup koñ là. Ah, mais y a pas de problème. Y a pas de bruit.
Oui, oui, oui.
Je suis contre, je suis comprendre Salañ toujours.
Waaw, oui.
Waaw. Je le remercie beaucoup daal.
Waaw, oui, oui.
Tout le monde, Vieux Diop.
Oui, oui.
Ama ñëpp daal. Oui. Je le remercie.
Oui, oui. Aja, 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 waaw, ndeysaan. Aja, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, di kontaan ci moom, di bég ci moom lool, di wax ne Olof nee na lu duuf ci nag bi xaju ci cin bi, loolu dëgg la. Mais ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di kontaan ci yow, di bég ci yow nag loolu lool. Di wax ne nag kam li may wax rek, xale la, xale ba mu jom la, xale ba mu talent la, xale bu bëgg li muy def. Damay wax ne Olof nee na bëri ko ci mbattal, puus mu dem, puus mu dem. Kon damay wax ngir li lay warasol ñun mbokki uude yi, uude yi, yeneen uude yi, commerçant yi, jaaykatu ñi defar dàll ak dàll góor ak dàll jigéen, damaa bëgg li lay warasol. Kii uude la, te xale bu ndaw la, xale bu yaru, damay wax ne neex naa gunge. Nañ leen ko jàppale, li lay war a sol rek, jàppale ko, teg ko loxo. Li ma leen wax rek, bëri ko ci mbattal la, puus mu dem, puusul mu dem. Kon nañ ci teg suñu loxo ngir des ak sag bi. Kon nañ leen ko
Xaaral ma dagale tuuti, fàtte woon naa ko sax. May jaale koo xamante ni dafa sësoon ci man.
Ndeysaan.
Muy sama doomu ndey.
Waaw.
Muy Boy Ngaay.
Boy, oh, ndeysaan.
Boy Ngaay numéro 2, ñu koy wax Talla Ndiaye.
Talla Ndiaye.
Yàlla dogal mu génn àdduna.
Ndeysaan.
Ñu koy ñaanal fa mu nekk gënal ko fu mu Ci barki Seydina Muhammad.
Amin, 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 amin. Amin, amin, amin.
Ndax ñoo doon ànd entraînement di ànd.
Ndeysaan, oh.
Waaw, di gërëm nag sama waa écurie.
Waaw.
Ku si mel ni suñu tête de file muy armée.
Armée.
Parce que bàyyiwuñu benn yoon.
Déedéet.
Chaque jour mu ñuy woo di ñu yee.
Ndeysaan.
Naan mbër jugal ñu dem.
Waaw.
Kon loolu noonu amuñu fay.
Amuñu fayam, dëgg la.
Nuyu Père Faye suñu coach.
Ndeysaan, waaw.
Alaaji Giré Talla.
Waaw.
Coach Matar. Nuyu Idi bu baax a baax.
Waaw, waaw, ndeysaan.
Waaw, kontaan nañ ci yow daal.
Ay, ay, ñoo équipe bi Sénégal, waaw, waaw, ñoom seen ak sama jigéen.
Ak sama jigéen.
Waaw, Fatou.
Baax a baax a baax.
Aja, waaw. Ndeysaan, aja, kon ndeysaan, wax na wax ju daw yaram, ndeysaan, moom it sunu xarit la woon. Mu doonoon champion, doon yëngu ci wàllu làmb, sunu borom moom ko. Yàlla, waaw, waaw, non, bëri nan, bëri nan, ndeysaan. Sama yaram daw na sax. Bi nga waxee loolu, sama yaram dafa daw. Ñu ngi koy ñaanal, yal na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana. Sunu borom xaare ko àjjana, àjjana yi gën a kawe, kawe, kawe. Di wax ne àdduna nag noonu la, demal rek, maa ngi ñëw la. Fii moom defe naa ne kenn du fi des. Ñun ñëppay dem. Waaw, ñu ngi koy jaajëfal, ñu ngi lay jaajëfal yow bu baax a baax a baax. Di kontaan ci ñoom seen, rawatina seen waat lii, parce que yéen it ñu baax ngeen, ñu ñàkk ki ñaan la. Olof Njaay nee na bala ngay laax jaay, da ngay laax lekk ba pare. Tey bu ma ñëwee fii, lu ma war la, lu ma war la ci yéen. Ndax man maag yéen ñoo nekk, ñoo bokk lu ñu yëngu. Tey dèjà na fu ma pikiiroo ngeen naan le ma fay doom. Kon dèjà tey lu ma mën di lii dama war a ñëw ñu partage ko bokk. Lii nag émission làmb la, ko ñu dañ ne émission làmb ko ñu mbër. Ko ñu mbër nag, ko ñu mbër ñëpp la. Képp ku yëngu ci wàllu làmb rek ci nga bokk. Kon yow mi kenn gënu la cee yey. Kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di kontaan ci yow, di bég ci yow lool lool lool. Di wax ne maa ngi béggee bu baax a baax a baax. Di wax ne nag feneen ci feneen ci beneen sunu mbër.
Aca mbër, kon jaajëfal bu baax a baax, jaajëf. Salañ, léegi Salañ, fii nga ñindi fan la?
Waaw, kii sama yaay la, Amina.
Sa yaay, waaw.
Su ma ñëwee fii nii, amul frontière.
Ndeysaan.
Ñoom Khalifa maa fi nekk.
Ndeysaan.
Diagne. Waaw. Mama Mati.
Ndeysaan.
As Thiam.
Ndeysaan.
Su ma ñëwee amul frontière ak Lana. Sama Lana, sama xarit.
Ndeysaan.
Su ma ñëwee amul frontière, damay ñëw ni ko yaa defal ma lu ma neex.
Waaw, waaw, waaw. Ndeysaan.
Te lu ma neex la may defal.
Te lu la neex lay defal. Aca, loolu am na solo. Joxal ñu ko. Yaa Aminta, ñu ngi lay nuyu. Ndeysaan, loo ñuy mën a wax ci mbër tey? Ndeysaan, waaw. Ay waay Samba. Ndeysaan, dëgg la. Waaw, waaw, waaw. Amin, amin, amin. Amin, amin, amin. Amin waay, amin. Amin. Waaw. Ay waay Samba. Amin, waaw, amin. Amin, jërëjëf, jërëjëf. Aja, waaw, Isa Sall, ñaata palaat ceeb laay ñëw? Ah. Mais dégg naa mbër nag kenn mënu ko jox lu ko suur. Ah. Day daan rek. Aja kon. Waaw, ba tey ñi ngi ci seen émission Koñu Mbër. Ñi ngi ànd ak mbër nag, mu ñuy dugal ci ay koñ bi, di ñu dugal ci ay yaayam, mu wax ak moom. Yaay booy, nuyu nan la, jox ko mi kon. Waaw. Ndeysaan. Yaay booy, loo ñu mbër de lan àndal tey mu ñëw indi ñu fii, loo ñuy wax ci mbër? Ndeysaan. Ndeysaan. Dëgg la. Ndeysaan. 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 Amul xarit. Ndeysaan, ndeysaan. Waaw. Ndeysaan. Ndeysaan. Waaw, waaw, loolu am na solo. Ndeysaan. Waaw. Ndeysaan, ndeysaan. Ndeysaan. Yaa. Ndeysaan. Loolu am na solo. Ndeysaan. Amin yaa rabbal alamin. Amin. Amin waay, amin. Amin waay, amin. Amin, ndeysaan. Aca Salañ, Salañ, dégg nga li maire bi seede ci yow? Aca, li maire bi seede ci yow, loolu daw na yaram trop. Noonu nan nga koy dunde?
Comme ni nga ko waxee, suñu yaay la, suñu maam la.
Ndeysaan.
Su ma déggee fene may werante sax, werante xaw a tàng sax. Min ma kaay ba ma ñëw, min ma toogal, min ma toog, ma
Waaw, waaw.
Xale yi nii naa nii naa.
Waaw, waaw.
Mag mu jar a bàyyi si.
Ndeysaan.
Billaahi, ndax day boole.
Ndeysaan.
Moom daal, yàlla na Yàlla fekk ak fanam bu gudd.
Amin, amin, amin waay, amin. Amin, amin, amin. Amin. Aja, kon ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax boo yaay buy di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér nag, ndeysaan, parce que loolu nga seede noonu tamit, waaw, yaay ju baax nga, ko baax rek nga mën a xam loolu. Waaw, njaboot, waaw, wallaay lazim, billaay, waaw, doo ko xam. Ndeysaan, billaay. Ndeysaan, billaay. Ndeysaan. Ndeysaan. Ndeysaan, wallaay, wallaay, waaw. Ndeysaan, ba gisate, wallaay, ndeysaan. Xamoo ko, wallaay, ndeysaan, billaay. Wallaay lazim. Ndeysaan, wallaay. Waaw. Ndeysaan, wallaay. Waaw. Waaw. Amin, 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 amin. Amin, amin. Amin, amin, amin waay. Kon ñu ngi koy jaajëfal baax a baax, di kontaan ci moom loolu. Waaw.